Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq te baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soo nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci ay kàddu yoo xamante ni ay nit yëkkati nañ ko. Kàddu yenn yi nag du kàddu yu rafetlu, muy kàddu yi nga xam ne ñaar ñi wax nañ ko. Muy koo xamante ni dafa wax ne sama dàlli sëriñ moo gën Baqara ba Naasi, loolu di njuumte. Ak keneen ku wax ne sëñ diw sangam mooy sama Yàlla, mooy sama yonent. Yooyu nag li tax ñu ciy wax, danoo gis ay imaam ak ay salafiste wala waxaabi yoon yi yëkkati ci kàddu. Wax ju jëkk ji mooy jëm ci ñaar ñi nga xam ne mooy imaam yi ak salafiste yi. Te kenn ki mën naa am ñaari tur yépp, moom ki benn imaam bi mën naa boole ñaar yépp, mën naa doon wax salafiste wala doon waxaabi yoon waxaabi ba noppi mën a doon ab imaam. Kooku moom ñaar yépp day dellu si ci moom. Kenn ki moom imaam la rek, xañ na doonut waxaabi yoonu wala salafiste, moom imaam rek la, am na leneen lum doon. Bu dee ñi nga xam ne ñoo wax wax ji, jàpp naa ne wax la joo xamante ni du wax ju ñuy génne ci biiru néeg, waxuma la biir néeg sax, waaye xel sax warta xalaat ba jëm ca. Donte xel mën naa jëkki-jëkki ak matadeem, moo tax Yàlla moom li nga wax ci sa xel wala xalaat ko mu doon lu ñaaw ak lu ñaawut, fekk génneegu ko dañuy xam ne nekkagul dëgg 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 nag lu sax ci yow. Waaye boo ko génnee rek dañ la ci daal di sanctionné. Kon nag dama dégg ñiy wax wax ji nga xam ne ay wax la ju juunu, muy sama dàllu sëriñ moo gën Baqara ba Naasi, sama sëriñ mooy sama Yàlla, sama sëriñ mooy sama yonant, man ñooñu laa def sama Yàlla. Loolu waxi njuumte la, wax la joo xam ju juunut. Waaye man wax yi ñaare bi ma defee sama gëstu yu ma def, gis naa ne ñaar dina ci am wala ñett. Mooy benn, ki koy wax mooy benn, mooy am na lu muy jëfandikoo, luy yóbbu xelam, luy yóbbu am xelam. Wala bu fekkee loolu amut, moom am na wéradi gum wéradi xel, mooy ab dof la. Su fekkee bëgg na noo jaar ci baat bi, ñu baal ma, ab dof la koo xamante ni lislaam moom toggatu ko dara, toggatu ko dara, ndax wérul. Keneen ki ci des mooy ku xamut la, ku xamul. Keneen ki ci des mooy ku yaruwul. Te ñoom ñi ñépp ay mag ak rakk lan, wala baay la ak maam ak doom ak ab sët. Yooyu la wax ji doon. Ndax ki nga xam ne dafa dof, kooku moom dafa dof. Ki nga xam ne dafa dem yóbbu xelam, li kiy dof xelam dem na ba li kiy dof, ki dof li muy def moom mën na koo def ci jamono boobu xelam demee. Koo xamante ni jamono yi sa xel demee mën ngaa àgg ci sa waajur wu jigéen, mën ngaa àgg ci sa doom, mën ngaa def lépp. Ki wérul it mën naa def loolu. Kooku jàpp naa ne ñoom soriwunu. Ki nga xam ne xamul tamit mën naa def lii kii def, ndax xamul ne lu baax la ak lu bon, xamul, moom xamu ci dara, xamu ci dara. Ki nga xam ne dafa yareediku, ku yareediku moo gën a sax ëpp ñële, ndax moom dafa yareediku ba jàpp na la lu baax lu ñuy def, lu ñuy def ak mbaax di ko def, ab yar di ko def, moom dafa war a dëppoog moom safaan, dafa war a juuyoog moom. Maanaam ci masala bu nit ñépp doon julli di wuti penk, moom day wuti saw, ndax bëgg a juuyoog nit ñi, bëgg leen a won ne man damaa xamadi. Kooko moog ñii li ma waxoon léegi ñoo ànd.
Benn ñu ñëw ci imaam bi nag, imaam bi nga xam ne te imaam ku nekk xam na ne su may wax ci ñoom ñii nag, imaam moom kenn mënu koo tuutal. Bu dee imaam bi mat moom mooy tuutal boppam, waaye kenn mënu ko, ndax Yàlla mi bind, mi xam mbindeef yi, xam darajay yonant yeeg malaaka yeeg ñu baax ñi, moom moo yëkkati darajay imaam teg ko ca kaw. Imaam doy na sëkk ci addis bi, al ulama warasatul anbiya, imaam yi ñoo wuutu yonante yi. Te imaam sax fi ñu toll ñaar la ci am, ñaari daraja. Mën ngaa wuutu yonante yi ba noppi doo leen wuutu, nga wuutu leen ci xam-xam, am xam-xam, waaye wuutu woo leen ci nekk ab imaam nag nekk ci kanamu jullit. Waaye koo xamante ni imaam nag dafa boole ñaar, dafa boole nekk ci kanamu jullit yi, nekk ci seen kanam, ba noppi amaat darajay boroom xam-xam. Kon imaam dafa wuutu yonant bi wuutu gu wér, di toog fa yonant bi daan toog, di fa nekk fa yonant bi daan nekk. Bu dee imaam bu àgg ci dayam imaam, moo tax nit ñi warunoo caaxaane imaam. Imaam darajaam jamono yoo xamante ni moom dong mooy wax, jàng alxuraan la muy baax, salaatu ala nabi la muy baax, moom bu xasee bay wax kenn waratut a wax, mën na moom dong lan priorité, moom moo am priorité pour mën a wax. Ñu war koo déglu yi tamit, dañ ko war a déglu, war koo déglu ba noppi nag war koo déggal, ndax la muy wax waxi Yàlla la ak ab yonantam. Rawatina moom bu defaroo nag moom jàpp naa ne lan waxoon imaam ba waxoon benn ba ne man wala maa xutba dara ak dikk ci jàkka ji di ko wax nit ñi, dama ko loola dama ko dund man, dama ko def ba mu wëndeel ko sama bopp, ba def ko ba mu leer ne maa ngi ci maag sama njaboot, ma soog koo indil askan wi. Waaye man duma doon koo xam ne damay wax askan wi lu baax, di leen ko digal, di leen tere lu bon, te man nekkuma ca, sama njaboot nekku ci. Bala ma leen koo digal tere leen ko, man dama caa nekk ba yëg ne maa nga ca, ma soog leen koo digal. Bu fekkee ne yii am na, jàpp naa ne imaam bi balaa jóg di xutba wala muy wax ci mbir mi, war na def ñaar wala ñett. War na gëstu waa ji ba xam yii ma wax ndax daa nekk ci waa ji. Bu fekkee ku dof la, mu xam ne ku dofa doon wax wax ji, mu laabire mbokkam ne leen nan ko faji. Bu fekkee ku xamul la, mu ne leen fexe leen ba kii xam, wala moom mu responsabilité am la, moom mu xamal ko. Bu fekkee koo xamante nii nag day jël loo xamante nii daf koo àttanut ba xelam di dem, mu jéem koo wax ne ko lii ngay jël baaxut, lii day tax nga dugg ci nangam, day tax nga def nangam, day def tam ñaawteef la, lu bon la. Bu dee ku yaree di ku ñu fexe ba mu jaarale ko fi ñuy jaarale nit ku yaru, loolu war na caa gëstu. Mais warut jot rek loo xam ne dañ koo jële ci internet bi, benn dañ koo dagg wala dañ koo monter wala liñ ko def wérul, nga dikk taxaw di ca xutba di ca wax ba ñàkk tooy xib, ba amaana sax nga cay wax wax joo xamante ni ju jàll la. Loolu jàpp naa ne du rôlu imaam. Ñenn nat ci ñi nga xam ne ñoom dañuy def lii, ñenn nat laa wax de, waxuma imaam yépp de, ñenn nat rawatina ajjuma ji ñu génn daa am ñu xutba ci mbir yi. Am na ci ñoo xam ne xutba nañ ci ki wax wax ju rëy ji, mooy wax ne sama sëriñ, sama dàllu sëriñ moo gën Baqara ba Naas, ak kii wax ne sëñ diw sàngam mooy sama Yàlla, sëñ diw sàngam mooy sama yonent, te wax nañ ca. Ñu gis naa ñu xutba ci. Ñoom ñii nag jàpp naa ne ba ni ci xutba it lii day am lu mu tegtale ci ñoom. Bu fekkee ne seen mbir yépp vidéo buñ leen envoyé wala lu ñu gis ci internet bi rek ca la ñuy xutba, demunu ca buut ba ballu jiwunu, jéemunoo leerlu, danoo gis loola rek xutba ji. Muy wax dëgg Yàlla da ngay xam ne nag imaam yi am na lu nekk ci ñoom, ndax imaam daa war a am dalil, warta bokk ak Saliou Niang moo am daa jot ab vidéo wala daa dégg ay wax mu wax ca, ndax moom daa am fu mu ko teg, daa am fu mu ko teg, am fu mu tegu. Gis ngeen ne bu nit defee ak jalgati ci lislaam sax ba faatu ca jalgati googa, ca la faatoo, ca ndëngate googa, dañuy wax ne nañ jël imaam boo xamante ni du doon imaamu ratib, imaam bu xaw a woyof mbubb lay doon, maanaam imaam boo xam ne daal ab imaam la waaye naayib la. Buñ demee ba ñàkk pexe jot mooy jiite, waaye bu ñëpp teewandoo moom duñ ko jiiteloo. Bu boobaa imaam booba la ñuy jël rek mu jullee ko, waaye duñ jël beneen imaam. Lii nag imaam bii nag bu fekkee ne fa mu nekk, kon imaam ay waxam daa war a doon wax ju cosaay.
Waxi imaam nag mënta paase muy wut dalil di ko wut. Bu fekkee ne addis yépp da ngeen koo gis rek ci internet yi, jël dikk ne Yàlla nee na, wala déggal yonent bi salaa salaam nee na nangam nangam, te yow addis ba jëlewoo ko fu wér, demoo ca sababu nusool ba, demoo ca ña soloo addis ba, riwaaye ñi nga xam ne ñoo soloo addis ba, wala càllale ga, wala seen ba. Addis bi xamoo bu ràgg la, xamoo bu woyof la, xamoo ki ko war bu wér la, xamoo wérut, nga jël ko rek toog ci minbar di ko ubbee, di ko xutbaa. Loolu bu fekkee ni lii ngeen def nii la mel, ma xam ne wax dëgg Yàlla yéen a ngi lor yenn jullit yi. Taxaw ci ab minbar ak ni mu yàggee di wax loo xam ne addis bi ngay wax wérul, doonut waxi yonante bi, doonut sunna si yonante bi, nga koy jàngale ba di ca gan nit ñi, ñenn ñi jóg jëfe ji ko, ñenn ñi jóg jàpp ko. Loolu jàpp naa ne njuumte lu rëy rëy la, te jàpp naa ne am na ci imaam yoo xamante ni noonu la ñuy def. Te Seydina Abubakar mi nga xam ne moo gënoon a jege yonente bi dafa wax ne inna diine naa mabniyun ala naqli ala munasabatil aqli. Sun diine ji da nga naa Yàlla nee na, yonente bi nee na, Jibril nee na, waaye doo def lu jub sam xel wala loo kii. Te ñii doon xutba jàpp naa ne nii moom lañu xutba, toog nag di indi addis yu wérul. Bu fekkee nii ngeen di jële mbir mi, ñi ngeen di ci wax ni ngeen di jëlee, xamu leen waa ji. Te danoo wax sax ne nit bu fekkee ne dafa taxaw ne man duma julli, bàyyi naa julli, waaye kooku danoo war a waxtaan ak moom ne ko lii nga wax ndax yaa ko wax? Mu ne waaw, wax ji de maa ko wax. Ñu ne ko ah, ndax wax ji li nga wax daa dëggu ci yow wala déet? Mu ne daa dëggu, wala mu ne déedéet dëgguwul. Bu ne même daa dëggu sax, dañ koy wax ne ko ah, te ngaa tuub deltu ginnaaw, wax ji nga wax de du wax ju wér, du waxi kii. Danañ ko ca gàggaaxoo ne ko dangaa war a tuub. Bu demee ba féttéerlu neen tuub ma nag, bu boobaa ñu soog a jëflanteeg moom. Waaye yow wax joo romb rek ci internet ne ay vidéo lan ma envoyé, nga taxaw di wax, di ca wax wax joo xamante ba di ca àgg. La ca gën a yéeme sax da nga cay gis ku ca ñu àgg ci tooñ gi. Bu dee salafiste yi da ngay dégg ñu tooñ ci. Dégg naa ci benn imaam bu wax ne wax ci waa ji ne man diw sàngam Yàlla mooy sama sëriñ, mooy sama Yàlla, mooy sama yonent, diw sàngam. Mu ne waajooju mu ko wax de, bu ko waxoon ci sëriñam, bu ko waxoon ci sëriñam wala mu wax ko ca baayam, danañ dal ci kawam. Waaye diine ji daal moo amul kenn ku ca nekk. Waaye waa ji ginnaaw daa wax rek te nga koo yemale ci moom, bañ caa jàll ab sëriñam ak baayam ak ndeyam ak yépp. Loolu du maandu te ci lislaam, du jàngaleem diine, du njàngaleem diine. Yow danoo dikk ne la man de damay ngoroo soxna si nekk ci seen place bi wala ci seen bureau bi, kiy liggéey seen société bi, dama koo gis sa bëgg ko, ma bëggoon la cee laaj ay laaj. Yow lan nga xam ci soxna si? Ah, ndax dama ko bëgg a takk soxna, ndax loolu daa jaadu nga naa ah kooku de baayam moom doonut woon ku jub, yaayam doonut woon. Laajunu la ci baayam, laajunu la ci soxna si, lan la laaj ndax xam nga ci moom dara, loo xam ci moom, témoyal nu li nga xam ci moom, wax nu li nga xam ci moom, waaye kenn jàlloowu la ci baayam ak i maamam ak ay nijaayam ak yooyu. Moom lan la laaj? Moom laajkat bi loolu la. Kon lu ci yoonu waa ji wax wax ju ñaaw, wax ju bon, nga naa bu ko waxoon sëriñam, bu ko waxoon. Amaana sax am na ci ko ca àgg ba ne ko kii muy wax ne mooy kiyam de, dafa wax ne Yàlla lim ma manal mooy rey ma dong la ma, waaye lépp lu may defal ci teraanga sëñ diw sàngam defal na. Mu ne sëñ boobu suul nan ko bu yàgg, bu yàgg yàgg. Ki ma déglu xutbaam loolu la wax, ne sëñ boobu suul nan ko bu yàgg. Te ki koy wax kat ci dëkk bi ci la dëkk, dëkk bi nu suul sëñ boobu muy wax moom ci la dëkk. Te moom ci boppam moom moomu di wax, buñ ko laajoon fan nga jaar ba jàpp ne tey dangaa baax wala dangaa am xam-xam, foofee muy wax ne falan suul kooke, muy wax ne falan ko suul, kooko fa la dëkk moom, fa la jànge la mbaax gi. La ëpp ci mbaax ak xam mbaax ak nekk ci mbaax fa la nekk. Atta waxuma la moom sax, waaye buñ doon lim ba àgg ci ay kilifaam sax, buñ leen doon laaj kan fan nga jaar ba baax, faaw ñu tudd Sëñ Tuubaa. Amaana buñ doon tudd ñenn ci ay kilifaam ñoo xam ne ñoo ko meññ, buñ ko tuddee danañ wax ne buñ laajee kooko fu mu jaar ba baax, danañ wax ne Sëñ Tuubaa mi mu àndaloon moo tax mu baax. Kon kooko boo mënee di doyadel di waxe baat bi, taxaw ci minbar di wax baat boo xam ne bu xaw a ñàkk teggin la, nga koy wax ne kooko de suul nañ ko bu yàgg yàgg. Kooko de dëgg la, suul nañ ko bu yàgg, waaye jëfam de kenn mënu koo suul. Fu guddi ak bëccëg di àgg, jëfam àgg na fa fin toll, jëfam ju baax. Kon kooko du caage nag diw sàngam rek mooy tax nga doyadil ko wala bañ ko wala bañ ñoñam ba tax ngay waxe xëy woo xamante ni. Ak mbañ kay la Sëñ Moussa Sali wax, bañ diw ba noppi nekk ci peggam di fa dund wala nga nekk fa, loolu doy na waar, doy na waar. Te yow mi koy wax, yow xam nga ne loolee mu kookee di ko waxal ko ba mu doon wax ju juunu, yow ci sa bopp Man nga koo layal donte la ñuy def xañ na lu ci bari xamu, waaye kooku moom xam nga ci moom dara, xam nga ci mbindam dara, xam nga ci loo xamante ni moo wax lu juuyoog lu safaanoog lii ko diw sàngam di waxal ne mooy sama Yàlla safa, am na loo ci xam lu leer. Koo xamante ni daa wooye boppam ne man Abdullahi wa Xadim Rasul, man jaamub Yàlla laa buy liggéeyal ndawam lii di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man loolu laa doon. Nga xam ko ci buñ la koy jàngal ci taarixam, ci ngoneem ba ci magam. Bis ba mu demee ba ñàkk waajur, ki ñuy tudde waajur ci moom, bis booba la gën a wéeru ci tawxiid, jàpp ci noonu mësu cee jóg ba ni mu génne, ni nga waxee ne suul nan ko bu yàgg-yàgg ba noonu mësu cee jóg. Yàlla lay xëy ci lay gont, amalut kenn mënam xëy lu dul Yàlla ak ab yonentam. Nga wax loola te kooko de ci mbindam gis nga ci lu la weddi loo waxi waa ji, addurru wa nafqu min arrahmaani laysa min al bidaani wa soodaan. Koo xamante ni ne lor ak njariñ amul ci kenn, du nit ku ñuul du nit ku weex ku muy jóge ku dul sun borom mii di tudd Rahmaan. Nga taxaw di ko wax wax ji nga xam ne mooy wax ju kii. Beneen bi ci des mooy xutba gi nga gis ñoom ñu koy xutba, moo ne waa ji li mu wax ci semaine bi la ko wax. Ki wax ne dàllu sëriñam yàggul, ki wax ne sama sëriñ mooy sama Yàlla, sama sëriñ tuddaat beneen sëriñ ne mooy sama yonent, te kooku xam naa ko sax, mën na maa tudd turam, Baye Silla. Baye Silla man sama xarit la, xam naa ko, sama magum taalibe la, xam naa ko, sama mbokk la itamit. Bu ñu doon wër mbokk di lijjanti ba agsi, am na luñ bokk ma ak moom, am na luñ bokk. Kon bu waxee wax ji man ngaa xam ne wax ji waxi kii la, waaye doo ko jël ba àgg ca ñeneen di ca waxaale. Beneen bi ci des nga wax ne ñu wax ne ñoom salaf si bu mbir amee dañuy wax ne bu ko waxoon sëriñam wala diine ji daa mel ni kenn nekk la. Moo ne wax nan am na ministère bu fi génn fan yi rek wax lu xaw a jege lool ne man de sama yaay du jur ab salafis. Moo ne loolu da ngeen koo coow lu nekk la leen jaral, dem ngeen ba ni kilifa yi sax wax jokkoo na ma kilifa yu mag yëg nañ ko te dinañ saafara mbir mi, ndax loolu du yoon. Ay nit ñu nekk fii te ñun ñi ñu mu tudde salaf, ñoom bu ñu àgg ci nguur gi ñun ñi participer nañ ci, dox nañ ci, def nañ ci. Xanaa doxuk nëbbu ngeen ci doon dox, waaye ba Macky Sall di nekk fesalu leen fenn, mësu leen a taxaw ci benn manifestation, mësu leen a ànd ci benn kii, mësu leen koo def ci discours, mësu leen koo def. Xanaa bi mu génnee kay ba noppi Macky Sall nekkatu fi, ngeen soog ne diw sàngam ñi ngi woon ci ginnaawam, ñi ngi woon jël jamono yooyu ngeen jël min bari yépp soppi ko maanaam ay tribune yoo xam ne ngeen cee wax seeni soxla, loo xamante ni seen intérêt kuréel la wala intérêt personnel. Ndax yenn saa yi nga gis koo xam ne day xutba di wax ne man mii wax nan ma nangam, man mii jëflante noonu, ña doon wax nee nan ma nangam, ña doon def nee nan ma nangam. Sa personnel, sa intérêt personnel, bàyyi intérêt personnel jullit yi, bàyyi li la Yàlla digal ci yoonu jullit yi, bàyyi li la yonante bi digal ci jullit yi, ngay wax sa intérêt bopp ak di défendre sa bopp, di wax sa cause bopp. Ndax loolu mooy xutba? Tontu li mooy déedéet, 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 déedéet. Waaw, kon pourtant yéen de, yéen ñi ne da ngeen a féetewoo Yàlla ak ab yonentam, li leen waay ji jaral bi mu waxee ne salaf ngeen na sama yaay du jur salaf, bu leen ko mbir mi jaraloon, mbirum Yàlla dëgg-dëgg, bëgg Yàlla gi ngeen di wax ak yonent bi, kon da ngeen ci def lu ndaw, da ngeen na ngeen jëfe woon ca mbir mooma ba ñëpp xam ne mbir mi naqari na leen ni ngeen di jëfe. Waaye mbir mi da ngeen di wane rek, da ngeen ciy wax, waaye du caage ne da ngeen a en nit di wax ngir jaare ci mën a tooñ ab kiyam, waaye du mbir mu leen naqari. Bu leen naqari woon ñaar dana am, dem leen pelante ji, bu ngeen pelante ñu kii ko, dem leen ngeen ñun ñi ngeen wax ne bu doon ko waxoon ci sunu kilifa dañ jóg nan koy saafara ngeen dem. Ñun ko waxoon sunu sëriñ danañ génn def manifestation wala boog ñu def pelante wala dara. Yooyu dong lañ fiy faje. Waaw, yooyu lañ fiy faje, ndax réew mi xam na ne réewum yoon la. Ku fi def lu jaadu danañ génn manifester, danañ génn def déclaration, danañ génn lu leen tee génn yéen ngeen def yooyu, wala boog ngeen jëf leen teeg waa ji mu ngeen jëf. Waaye da ngeen a tàmbali jéggi mbir mi di wax ca leneen loo xam ne bokkut ak mbir mi. Loolu du maandute, du imaam, du kii. Beneen bi ko des bi ñu koy tëjee moo ne événement bii di bi mu amee, moo bu ngóor jigéen bii fi ñëw def vidéo ne ñëw naa Sénégal ak si naa Sénégal nangam wax, moo ne boobu di kenn waxu ci, te ñoom ñaar ñëpp, ñoom ñii ñëpp ñoo bokk benn actualité. Te da ngeen ne xutba bokk na ci ay principe bi xutba mooy ñu wax ci actualité li nit ñi dund. Moo ne lii ñëw de ngóor jigéen bii de lu tiital nit ñi la, lu tiital nit ñi. Te ki ko wax bu fekkee ne gëm nañ ne kële la mu wax dëgg la, ka wax ne diw mooy sama sëriñ, Yàlla mooy sama Yàlla, diw moo gën, alxuraan moo gën. Bu fekkee jàpp ngeen ne loolee moo wax dëgg la, kii li mu wax moo gën a nuru dëgg te moo gën a dëggal boppam, ndax moom daa nekk ci oto wax ko te wane manière yi tax ne loolu dëgg la. Kii ñii nag dañ koo wax, kee nag dafa wane luy wane ne li mu wax moom dëgg la. Colu jigéen, takk ay jaaro, def loo xamante ni lépp da ngay mën a xam ne du dëgg, da ngay xam ne lu bon la. Te am na benn waay bu waxoon ne de fii de dañ fi waxee lu bon, dinañ ko fi waxee waaye kenn du ko fi jëfe. Waaw, kii wax xañ ne buñ koy seere ci wax lan, waaye ki ko jëf de moo gën a doon aw ñaawteef. Kon nag lu leen tee wax ci ngóor jigéen, ndax lan mooy ragal ngeen ay nit ñu ko dégg wala ñu ngeen jàpp ne ay nguur lan ñoo xam ne bu ngeen waxee ci ngóor jigéen du leen neex, ñu ne kon nan fi bàyyi lii te wax ci li nga xam ne mën nañ cee tooñ, mën nañ cee wax dara. Waaye bu fekkoon actualité dëgg ngeen di wax, ngóor jigéen bii da ngeen ko ci boole, te da ngeen a war a boole kon yépp actualité résumé ko ci àjjuma ji, mais bii du ngeen ci wax, yee ko jiitu woon sax daanaka daawu leen ci wax. Kon lu leen tee wax ci bii? Kon wax ji li muy wundu boo ko firee ba firee ko mooy wax ji waxuñu ko ngir bëgg Yàlla, wala ñenn nat ñi nga xam ne de xañ ne wax nañ ca loola, mën na noo wax ne laabire moo leen ci jublu wala boog ba ñuy wax kiinu. Waaye nag mbir mi ñépp a ko gisoon, ni ngeen gisee kii wax dàll yi te ay vidéo la, ndax kenn ku ci wax taxaw ci seen kanam amul. Te waa ji sax di wax ci ne Yàlla ak ab yoon, wax ci sama dàllu sëriñ moo gën. Moo ne dégg naa ko mu ne man de mbir mi kenn dama cee laaju dara, ñoom woowunu ma laajunu ma. Dégg naa jàpp nan ko waaye woowunu ma laajunu ma. Pourtant booba de mënoon nañ ko woo laaj ko, ndax laaj la yelloo woon. Lii nga wax yaa ko tey wala teyoo ko, dëgg la wala du dëgg? Bu nee dëgg la ñu xam ne du dëgg, ñu xam ne dëgg la, bu du dëgg ñu xam ne li mu def du dëgg, ñu yee ci nit ñi. Mais mbir doo ko saafara di ko jële xuloo, da nga koy saafara ngir ëllëg. Lii am na ba noppi pour keneen bañ koo def, mais lu nekk nga jug ca. Dafa mel ni li ma waxoon kere, am na ci ñenn ñoo xam ne moom li ñuy faraatu xutba, fi ñuy bind seen xutba mooy ci internet bi la ñuy faraatu rek. Buñ dajalee gis fa lu mat juróomi vidéo wala ñaar, daal di génn di ko waxee ci anam ton boo xamante ni day wane nag kii mooy jàmbaar, kii mooy imaam, dëgg rek lay wax, nangam nangam. Moo ne loolu lépp di wax mbonuk jàmbur ak lu sikk, fexe ba nit ñi baax, ba ñii nga jàkkaarlool ñoom buñ fi génnee kenn du ñemee jaar fii waa ji jaar. Ñoom danañ ko jombulu, danañ ko ruus, danañ baax ba duñ ko tal sax di ko def, dana nekk ci leneen. Waaye di wax wax joo xamante ni la nga ci jublu mbirum góor jigéen mi moo gën a kii. Lu tax waxu leen ci? Da ngeen a ragal rek, xam ne am na ñoo xam ne bu ngeen waxee kàddu yi duñ leen neex te lu nekk mën na leen ci fekk. Waaye la nga xam ne seetu leen ci Yàlla, da ngeen koy wax ngir naqaral ci nit, jubluwu leen ci lu neex Yàlla. Aaye gi ngeen di aaye ko tere, da ngeen cee jublu rek wax ko mu jàll, nit ñi dégg ko, ñu ne diw wax na ca, diw wax na ca. Waaye bëggug Yàlla dàkku leen ko ca ak ngërëmal Yàlla. La ngeen cey dàkk rek mooy kii. Kii ngeen di wax nag moom ne suul nan ko ci bu yàgg-yàgg lan ko suul. Kii moom ñaar ñi mën nu ko yàqal, soppe mënu ko yàqal, ab noon mënu ko. Xam nga kii wax ne sëñ bi mooy sama Yàlla, kooku ab soppe lañ koy jàppe, waaye moom mënta yàqal sëñ bi. Ki nga xam ne danaa suul nan ko bu yàgg, ab noon lañ koy jàppe, waaye kooku mënta yàq. Mbiri sëñ Tubaa moom, sëñ Tubaa fi mu ko teg mooy lii fi nekk nit ñi di ko doxal ci wàllu saayir la rek. Na ñuy doxale mbirum yonente ba, di doxal bu waxtu julli jotee ak di ko doxal, noonu la mbirum sëñ Tubaa mel. Ay nit a ko yor di ko doxal ni ci saayir, waaye lay dëgg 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 diine ji Yàlla moo ko téyel suñu bopp, Yàlla moo ko téyel boppam. Kenn Yàlla moo wax ne alxuraan maa koy wattu, te alxuraan mooy diine ji. Yàlla moo wax ne moo koy wattu, waaw. Moo ñoŋal yonente bi tamit ba yonente bi mësta wax njuumte, mësta wax loo xamante ni lu naa tu mësu ko wax. Sëñ Tuubaa mii tamit ki mu teg yoonam wii, ki mu ko dénk ci loxoom, dénk ko ak lam mat a dénkaane mu dénk ko, loola noonu mënu ci dara sopp. Moom moo ko waxal boppam, dafa wax ne nafsi wa diini suma ahli wal walat wa maskani lakka wa diixatun abad. Dénkaane na nafsi bakkanam ak diineem ak ab dëkkam ak i doomam ak ñoñam. Kon kan moo ci mën a yàq? Ku lun dénk Yàlla ku koy yàq fan ngay jaar? Ci suuf ngay jóge wala ci kaw ngay jóge? Fan ngay taxaw? Ah, kon noppalu leen ci mbir mi, noppalu leen ci mbir mi. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel nu ci mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV.
Tanime TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.